Teg leen, teg leen, teg leen, teg leen mbaxana mi. Gora Sock Fils de Balla le 14 août la incha allahu rabbi. Mbaxana bi nag le 21 novembre dañ ko commencé woon di xëccoo Iba Mar Diop ba arène nationale. Le 14 août kan mooy yóbbu mbaxana bi?
Man doomu Géejawaay bi moo yóbbu mbaxana bi.
Le 14 août dama yóbbu mbaxana mi te dafa yara di ko te naa ko yar le 14 août incha allah rabbi.
Mënoo maa jaxase ak Sénégalais yi, dama lay duma daan la. Dama laa xiif, seen 100% bi laay tas.
Kii tapet la moo muy forcé nii, mais le 14 août la ñuy xam ne ba si góor a koy bay.
Ah mbokk yi, Jamaïcain moo woote ànd ak Jam Production le 14 août. Fils de Balla ak Gora Sock. Waaye Jamaïcain yemul foofu. Kéwél laay jël daal di koy boole ak Jokkel. Mbokk yi, loolu yëpp nag ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a amee. Yéen ñi nekk ci diaspora bi, Jamaïcain nee na 4,99 euros ngeen ko mën a seetaanee. Waa Sénégal 2000 francs dong. Kon mbokk yi, bés baa ngi noonu le 14 août, arène nationale, Fils de Balla ak Gora Sock, Jam Production ak sponsor leader bi tuuti chic.
Mbokk yi, tey ñu ngi fii arène nationale, fekk fii ay ndaanaan, ay champion yi nga xamante ni ràññee nañ leen ci wàllum lutte simple.
Dañ may soñu bëgg génn ngir maanaam gis seen doom di xool fu mu toll saa su ne.
Ñu laaj leen rek lan moo leen da ko seen tànk ci biir arène nationale.
Kon tey lii nii dafay jot dañuy lancer message rek di woote waa dëkk bi yëpp.
Champion bi, nuyu naa la.
Waaw, bëgg naa la, di bëggee ñëpp, di siyaar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu waa bool bu baax, di nuyu Kastoor ga ma jógee,
Incha allah dinañ génn mobiliser indi supporter taxaw ñu xam ne ñii Libidor moo leen indi.
Rendez-vous le 13.
Incha allah te def ñu yëngal bëre gars yi daan leen jël drapeau bi ñibbi.
di nuyu képp kuy bëggee carrière, di nuyu sama supporter yëpp. Yeah.
Carrière, ñu nuyu la, fekk la fii arène nationale, lan moo war a tànk yi?
Ndax parce que boo déggee ma wax loolu ñëpp xamante na.
Dara siiw.
Waaw, sant yàlla.
Waaw, dañu convoqué fii rek, waaw, pour benn lutte simple bu ñu war a def, benn tournoi le 13 bi ñu jëm août. Waaw, loolu moo nu fi andi, moo nu ñun mbër yëpp.
Tournoi ñu ko doon xaar ne dañuy def tournoi teg benn mise, mbëri daal di ñëw bindu. Tey ñu gis mbëri ñu convoqué leen, lan moo war a changement boobu?
Waaw, parce que ça bokkul ak yee, parce que tournoi bi booy xool 10 mbër la ñu wax, 10 mbër yi ku si nekk day jot avance dem préparer ji doog a ñëw, kon du lu yomb. Loolu bokkul ak tournoi yee quoi. Waaw, moo nu fi andi ñun ñëpp, moo tax nga gis champion yëpp ñëw fii, 10 personnes rek lañ soxla.
Amul mise, mais ku ne leen jox avance nga leen tëdd ak moom.
Waaw, am na mise 6 millions lañ teg, am na mise 6 millions lañ teg, mais ku ne da ngay jot avance dem préparer ji doog a ñëw.
Looy fan si?
Waaw, di woo fans yëpp le 13 na ñëpp teew, di nga gis lu garaaw, di nga gis làmb. Waaw, di woo Castor bi yëpp ak bool bi yëpp, bàyyiwuma kenn, ak képp kuy bëggee carrière rek na préparer le 13 incha allah, di nga gis carrière bu bees tax incha allah. Ok.
Mansour wala Adama, kon dañuy daal dem may seen ki nga xamante ne nii Fils de Balla, seen ay Toubacouta, ay daanaan yoo xamante ni boo leen jeexee ci biir lu simple daal leen fay fekk. Salaamaaleykum. Maa ngi leen def Mansour, xaw naa tuuti fii de, xaw naa fee gàtt de. Toubacouta la, bëgg naa la.
Man si loone maa ngi nii rek.
Noo def? La moo doon tànk yi arène nationale?
Waaw, tey dañ fee ñëw, ñu invité ñu ñëw fi tamit pour benn kalaaf lañ ko mën a tuddee bu ñuy waaj. Xam nga ñu wax pour ñu ñëw fi, moo ñu fi indi tey quoi.
Ñu ne claf wala tournoi lu simple, ñu ne leen tegal mise waaye jox leen avance, am na wala amul?
Waaw, noonu lañ ko déggee de, comme ni nga ko déggee rek mooy loolu. Noonu lañ si jotee quoi.
Tournoi bi ñu ne 10 personnes lañ ci boole, est-ce que niñ la sambal seen dënn ñëpp xam nga leen wala mos ngeen a jàkkaarloo lu simple?
Waaw, comme li ma wax léegi Boucar rek ni ko mbër yi moom seen supporters yi ñoo ma yab wala ñoo ñu yab, mais ñun ñëpp xamante nañ suñ biir. Bu desee ñun mbër yi rek ku nekk xam na sa morom li muy saf. Kon amateurs yi ak supporters yi ñoo si wax rek, mais ñun xamante nañ bu baax a baax a baax. Waaw, xam naa ñiñ boole ñëpp, xam nga di ñaan yàlla yàlla suturaal ma jël ko comme ni ma doon jëlee yeneen tournoi yi seen kaw.
Nan nga koy waajale?
Waaw, waaj rek làmb la, lii moom munul génn làmb, munul génn sport. Xam nga ñoo ngi koy waaj contact physique, xam nga mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Ma ni xooj butéeli wala?
Non, bu ko laajee de sport la rek, mais affaire yi moom yaa ma gën a xam daal. Man moom li ma si wax du bëri. Waaw, yaa ma gën a xam. Dina mel ni daal nuñ koy waxtee sax mbaxalu lii. Non non non, xeer day ëpp. Waaw, mbaxalu kaani.
Kon nar naa saf da ñu xaw a tuuti tuuti. Toubacouta la, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Noo def?
Maa ngi nii rek.
La moo waroon tànk bi arène nationale?
Tànk yi dañu fa woo de tegal ñu benn tournoi 10 personnes. Loolu moo waral tànk yi quoi.
Nga xam nga 10 personnes yëpp.
Waaw, ñëpp xam nañ, ñamante nañ ñun ñëpp suñu biir. Waaw.
Kenn mësu la cee daan wala daan nga ci ñaara nit?
Dañoo daanante daal, ñun ñëpp dañoo daanante.
Ku ne daan na sa morom.
Waaw, ku ne daan na sa morom.
Ñu ne bii changement dafa am ndax dañ la jox ku ne avance nga tëdd ak moom, nan ngeen ko waajalee?
Affaire ñu ngi koy waajal kon ni naan waajee làmb yi rek, ñun tàmm nañ compétition. Xam nga toujours ñu ngi si terrain bi du bëre quoi. Loolu moo tax miinante nañ quoi, te xam nañ li ñu war a andi jour booba incha allah.
Supporters yi.
Nuyu ñëpp, nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, surtout fu ma jógee waa Bargny, di nuyu Grand Laye Ndiaye ak chauffeur bu mag bi papa waaw.
Jaajëfal ko bu baax a baax. Bro bi, maa ngi lay nuyu di la jaajëfal.
Waaw bro, ñu ngi lay bëggee.
Ma bro di sista la.
Sista, ñu ngi lay bëggee kon.
Noo gisee tournoi bi?
Waaw, tournoi bi comme ni nga ko gisee rek, comme tournoi yi doon bëri rek, dafa xaw am tuuti différence rek. Foog naa ne gars yi fi nekk yëpp bokk nañ ay géewu làmb, da yeneen dajawaat. Waaw, kon tey bu ñu jëlee dara nii cité 10 dafay gën a yomb rek. Bu ñu nekk 64 personnes, tey ñu def 10, kon dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Noonu lay gën a yomb, préparation bi day gën a yomb wala jàppante bi day gën a neex?
Ah, boo nekkee 64 personnes ñu defal la 10, du gën a yomb. Ba pare ñu tegal la loo xamante somme boo xamante ni somme 64 personnes du ngoon doon. Waaw, kon tey kon lu mën a demee, kon moo tax ma la day gën a yomb parce que 10 personnes lan fukk. Léegi boo xoolee génne nañ fukk, génne nañ 56 personnes. Kon léegi bu ñu tegalee tournoi, kon ñun ñi nga xam ne ñun lañ ko tegal, kon dañoo war a xar rey suñu bokk quoi, rey suñu bopp, affaire yi neex, ñu indi ay supporters, indi lépp, bis ba taaral ko, ñu xam ni làmb ko daal wa doxaan ay jiw quoi.
Temps bi gàtt ndax mën nañ ne diiru 10 jours ci kanam la waajal ba dina metti wala?
Waajal dina métti, dina métti, dina du métti. Man daal foog naa ni bari na si ñoo xamante ni ban tikkee seen gémbu ban ajee yàggul, kon da ngay mottali waa tuuti rek, dabale waa tuuti rek, dem bëre. Waaw, supporters yi moom dinañ war a ñu génn bu baax a baax, incha Allah dañuy génn mobiliser wu ñëw, ñu taxaw ci kaw, ñu yëngal ci suuf bëre que meer gañ daal. Di lancer waa tuuti rek ci mbëri simple yi, mbëri ñoo mën defar làmb quoi. Man bëri simple ak bëri doo du benn, ñu bëri ci fulla ak ci fayda.
Mu ngi tàkk, adaptateur bi mu ngi tàkk.
Te boo déggee moo wax loolu, maanaam dóore bi amul njariñ parce que ngàdd ak dóor du benn, te loolu day yàq la parce que ni boo ko dóoree mu fayu rek coow mën na am foofu.
Est-ce que des fois da ngeen di xaw a guuxalante, da ngeen koy bëgg a wane kut ko kut ci biir compétition bi?
Non, du question ay maral ak lu mën a melante, nan damyee bi def fulla ak fayda bëre. Yaa ngi dégg, dara bañ a am, kenn bañ cee gis ku daan ñoo xam ne loolu la Yàlla dogal quoi.
Ban message ngay lancé mbër yi ndax loolu am na ci ay sanctions yoo xam ne CNG daal dina koy génne?
Waaw, xam nga man benn suur man def na ma ko añ kii, ñàkk naa sama làmb, ma mujj ko bàyyi définitivement parce que daaw mu loolu sax taxu ma woon a jóg. Wante arbitre yi moom xam nga ñoom ñooy at, ñoom ñooy xool li nga xam bëre bi jaar na yoon, ñu teg ko si yoon.
Ayca, salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV.
Bu ñu dóoree ñu disqualifié ko, ñu teg ko parce que làmb du bëre du bëre simple la, voilà.
Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek, di leen ziar, di am mbégte ak contentement rek di ànd ak si yéen saa su ne si ay programme Lutte TV.
Kàddu yooyu leer na. Ma ñëw ci Fils de Balla, champion national.
Tey nag Youssou, ñu ngi fii arène nationale, fekk fi nag koo xamante ni tey yaakaar naa ne li mu def
Nuyu naa la.
Fay naa la Ndeye.
si làmb kenn dootu ko nattable, muy Père
Ci lan nga nekk?
Sant rek, alhamdulilah.
Kati Diop.
Lan moo war taxawaayu CNG?
Ah, def lu ne ci làmb. Ah, yaakaar naa ne tey bu ñuy wax lutte olympique Sénégal tey bokk nga si.
Non, daa am benn tournoi bu ñu war a kii fii incha allah le 13 incha allah.
Waaye avant rek dañuy dalal, nuyu la, bàyyi la nga
Tournoi bi noo ko gisee?
Non, tournoi bu neex la, ay ndaataango ñoo ci daje, ay morom, ay xale,
nuyu ñu lay seetaan si Lutte TV.
Waaw, ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu, di nuyu mbokki
xam nga lu neex la te day neex sax incha allah.
Ñu dégg ne dañ leen a jox avance ku ne ngeen ñibbi, am na?
amateuru làmb yëpp, ah, di nuyu si seen site bi ñi nga xam ne bii seen site bi la ñuy àndal,
Non, avance man dégg rek laa ci am ne.
Mais avance dina ñëw.
Non, ah, lu ma ci xam dégg rek laa ci am, dégg rek.
di leen dalal jàmm daal, waaw.
Ñii boole ak 10 lutteurs yoo xamante ni yàgg ngeen a mbëkkante, ku ne xamante ngeen, ngeen di waajalante, nan ngeen koy waajale?
Père Kati Diop, xam naa ne sax bu ñu naree wax tey parcours bi, li nga def si làmb wala li nga dugal si làmb tey dina yaatu.
Non, comme ni ñu leen waajee rek, comme ni ñu doon waajee yeneen mbapat yi wala yeneen làmb yi rek, noonu lañ koy waajee.
Waaye tey en tant que coach tey yaakaar naa ne yaa ngi fii ci arène nationale am liggéey boo xamante ni tey su
Looy wax adversaire yi? Boole ñoom ñëpp, nee la ngay wax adversaire ñoom ñëpp.
Non, non.
Yow benn nga, neuf adversaire nga am, lan nga leen di wax?
tuuti rek si liggéey boobu noonu naka la demee xale yi.
Non, loolu amul lu ñuy wax, nañ ñëw fi daal def fulla ak fayda rek, loolu kese la.
Waaw, dañuy waajal jeu gi ñu war a dem Turquie si dëkk bu ñuy wax
Comme li sa adversaire, li sa mbokku mbër wax léegi li nee na làmb ji nekkul làmb dóor, lu simple la, amul dóorante wala nga meroo ak sa morom di ko wan ci làmb ji.
la nekk. Li ñuy defee
Yow sa gis-gis lan la?
yëpp lañ fay défense façon sport yëpp lañ fay def, mais particulièrement nag lutte olympique bi mi nga xam ne bii ñun ñu ngi ne en regroupement di ko waajal pour fii mu nekk samedi la ñuy jeexal.
Waaw, lamb simple la, comme ça wax rek. Waaw, lamb simple moom yaakaar naa yàgg nañ ko bëre, ñun ñëpp xamante nañ suñu biir, xam nga. Que le meilleur gagne daal, loolu rek la ñu mën a wax. Waaw waaw, ñu ñaan yàlla may ndam daal.
Depuis altine ñu ngi fi nekk si regroupement bi di waajal jeux yooyu, jeux islamiques yi.
Ousseyn, bàyyi ma damay ma daagu dem ci général Malika xool Zé nan naka la koy waaje.
Donc si la ñu war a xale yi fa tànn ji juróomi mbër lañu, ñaar ñu jigéen ak ñett ñu góor.
Ousseyn la, Ousseyn doo mbër la laa laaj, dañ dem.
Donc soo ñoo la ñuy waajal ñu dem fekk ñu teewal si wàllu làmb, ñu teewal si Sénégal, waaw.
Ousseyn, aw ma lu ma lay laaj ndax ni ko mbër.
Ci wàllu làmb ñu teewal si Sénégal tey ñu ngi.
Bàyyi ma laaj mbër yi. Ba léegi ci compétition bi lañ nekk rek, ñuy gis Thiaka Faye, kenn ci lutte simple. Nuyu naa la, champion.
Maa ngi lay fay.
Ñu fekk la arène nationale, waral tànki.
Waaw, balaa may wax dara, nuyu la rek ak axlu lambu Sénégal yëpp ak say caméraman. Tànkay mooy benn tournoi bu ndaw rek bu benn promoteur organisé pour le 13 pour 10 litres.
Pour
Convoqué woon ñu, moom lañ ñëwoon wuyu si leen tey. Xamaguñu nag ni ñu demee parce que ñoo ngi si biir di réunion di organiser, waaw.
Ñu ne 10 lutteurs la ñuy woo, maanaam ñu ci gën a fës di booy la ci lu mu la def?
May rek mënoon sa avis rek ci làmb
Waaw, defuma dara parce que même buñ ma si boolewul, xam naa suma bopp, xam naa li ma def si lambu, xam naa fi ma toll si lambu.
mu as Ndakaaru bi ban.
Ñëw ak bañ a ñëw yëpp ci première yi laa bokk. Mais lii suma yéene mooy comme bokk naa daal, naa nekk ci compétition bi, incha Allah buñ ca eggee ci bés ba Yàlla may ma ma gañee ndam bi.
Combat bi ñu ne fii ak 10 jours la, bu tax bu ñu ne le 13, fii ak ay 10 jours la, waajal bi naka la?
Bu doon ngoon sax damay bëre man aw ma.
Pare nga?
Pare naa, waaw.
Nga sa adversaire yi?
Waaw, ñaanal leen Yàlla rek ñu wér kattan ak tal ko. Incha Allah bés ba bu jotee ku ne ñëw ni nga war a ñëwee, ñu bore ko mu neex, que le meilleur gagne.
Que le meilleur gagne.
Waaw, Yàlla na ma Yàlla def meilleur nag.
Ayca, merci beaucoup. Seen pièce bi sax suñu daanu ci su ma nekkee le meilleur.
Teg leen, teg leen, teg leen, teg leen mbaxana mi. Gora Sock Fils de Balla le 14 août la incha allahu rabbi. Mbaxana bi nag le 21 novembre dañ ko commencé woon di xëccoo Iba Mar Diop ba arène nationale. Le 14 août kan mooy yóbbu mbaxana bi?
Man doomu géejawaay bi moo yóbbu mbaxana bi.
Le 14 août dama yóbbu mbaxana mi te dafa yara di ko te naa ko yar le 14 août incha allah rabbi.
Mënoo maa jaxase ak sénégalais yi, dama lay duma daan la. Dama laa xiif, seen 100% bi laay tas.
Kii tapet la moo muy forcé nii, mais le 14 août la ñuy xam ne bési góor a koy bay.
Ah mbokk yi, Jamaïcain moo woote ànd ak Jam Production le 14 août. Fils de Balla ak Gora Sock, waaye Jamaïcain yemul foofu. Kéwél laay jël daal di koy boole ak Jokkel. Mbokk yi, loolu yëpp nag ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a amee. Yéen ñi nekk ci diaspora bi, Jamaïcain nee na 4,99 euros ngeen ko mën a seetaanee. Waa Sénégal 2000 francs dong. Kon mbokk yi, bés baa ngi noonu le 14 août, arène nationale, Fils de Balla ak Gora Sock, Jam Production ak sponsor leader bi tuuti chic.